Ami site internet Suñu Live TV, dal leen ak jàmm ci seen tënkum xibaar. Li ci gën a fës, dañ koy door rek nag mbir mu doy waar nag moo daal di xew. Ab xale bu góor nag moo daal di ñàkk bakkanam, di wuyoo ci turu Assane Gueye, nekkoon tailleur fi nga xamante ne nag moom mooy ca cœur de ville bu Kaolack. Dañoo njort rek ne courant nag moo ko daal di maas. Mbir mi mi ngi xew ni ki tey ci àllarba ji rek, yemoo 19 ci weeru sulet, ginnaaw ba 1 heure jotee jàpp 14 heures. Jamono ji nag néew ba mu ngi ca hôpital régional El Hadji Ibrahima Niass bu Kaolack. Bu ñu jógee ko Kaolack nag, dañuy wutal ji fi nga xamante ne moom mooy sa Ziguinchor, ci localité bi ñu naan Djibok. Jamono ji nag ab xale bu jigéen bu doon wuyoo ci turu Fatou Diatta, atam toll ci 19 rek, moo ñàkk bakkanam nag ca këram. Li waral boobulee mbir nag mu nga xew ni ki démb rek, ginnaaw bu 2 heures jotee, ginnaaw bi 2 heures jotee, bu ñuy njortee nag yàlla ji da doon taw. Kii di Fatou Diatta nag nekkoon jeune élève, ci la jàppandu woon nag ca buntu 5 ba faree ca buntu këram nag, waaye xamul woon boobule danger. Ginnaaw gi rek la ko fa benn maasu courant nag daal di ko fay fekk rek, mu daal di ñàkk bakkanam sur le ça. Ginnaaw bu ñu defee ab alerte nag, woote njaboot gi, woote ndimbal, def nañ effort yëpp rek ngir jéem koo yóbbu réanimation, waaye kii di Fatou Diatta rek dafa mujjee ñàkk bakkanam. Niki tey jii nag, ñi nga xamante ne rek ñoom ñoo ko doon wëllu nag, jébbal nañ ab certificat boo xamante ne rek day wane ne rek dinañ mën a jot seen néew niki tey jii. Ñu ngi leen di ñaanal Yàlla yërëm leen te xaral leen àjjana. Bu leen fàttee abonné ba saale cloche de notification ngir amaa yeneen i info.